Ak li nga xamante ni moom la solowoo, mandarga la ci bu fekkente ni ñi ngi koy waajal wala nga cay jëm, am coono boo xam ne war nga koo toggoo. Toggoo coono boobu nag jëm na ci lépp loo xamante ni waxtaan la ñu jëmale ko ci màggal gi, bépp yitte bu mu laaj ñu jox ko ko, bañ cee yàkkamti ci dara. Looloo waral service su état bi yépp teew fi tey, daje tamit ak commission bi nga xamante ni jiite nga ko, ngeen yàgg ko jiite, mu doon loo leen miin, yàgg a xam tamit li nga li lépp li ci war ci dox, ci wax ak ci réunion ak état bi pour indi saafara yi nga xamante ni moom la ñuy faral di gis ci lépp lu aju ci problème yi ñuy gis ci màggal gi. Bi nga xamante ni waxtaan nañ ba egg ci daaneel bi, jàpp nañ ni li nga xamante ni état bi jëloon na ko ci ay engagement bi ñu tàmbalee waxtaan yi ko jiitu ci CRD bi, gouverneur u Diourbel toog jiite woon ko, jëm ci wàllu yépp yi nga xamante ni dina itteel màggal gi: ndox, énergie, wàllu commerce, ndax produit yi dinañ fa li ñuy jëfandikoo dina fa mën a yemb te dina mate, jëm ci wàllu assainissement bi, wax nga ko léegi, mu tomboog jamono fi mu toll, ndax màggal gi léegi dafa dugg ci nawet bi. Leeralaat nga ko léegi tamit, sëriñ bi, ginnaaw nawet bi dañu toll ci jamono boo xamante ni xañ na mi ngi bëgg a yàgg tuuti. Yàlla na suñ borom dimbali ñu ba mu jóge fi, muy mbas mi. Kon màggal goo xamante ni dañ koy waajal, nar koo def ci jamonoy mbas, def ko tamit ci jamonoy nawet, màggal la goo xamante ni am na waajtaay bu mat ak bu mat boo xamante ni war nañ ko ci def.